Internet yu Feeling Dakar, Sénégal 7 ak Infos Rewmi, ba tey ñu ngi fii ci Touba Njurul, fii ci kër Sëñ Béthio, di màggal guddi gi nga xamante ni moom la Serigne Touba di wax ci jës bu nekk ku ko màggal, donte dërëm la, am nga yoolu Badar, Unayni ak Uhud. Waaw, waaye nag ñu toog ak kenn kenn ci njabootu Sëñ Béthio. Jëmm ji ku ko gis sa xel dina dem ci Serigne Saliou Mbacké, ndax mënees naa wax ni moom léppam mook Serigne Saliou moo ñoo ko la fa la ko paasee. Serigne Khadim Thioune Mbossé moom ku miin kër Serigne Saliou war koo miin, ki miin nag xëy na moo mën a wax. Kon bu ñu toogee ak moom, Serigne Saliou Mbacké jox ndigal, joxoon ndigal Sëñ Béthio mu war a màggalee guddi gii fii ci Ndakaaru, muy ndigal, ndax wax naa ko sànq ci biir, nee naa leen guddi gii ku ko màggalee Touba Njurul da nga ciy jëlee ñaar, da nga ciy jëlee yooru gàmm, waaye da nga ciy jëlee ngërëm, ndax ndigalu Serigne Saliou li nga jëfee. Ba tax na moom bu ñu toogee moom, comme ni ma ko waxee sànq rek, sunu xel day demaat ci Serigne Saliou Mbacké. Mu gën a nag, ndax wolof day wax ni xare ki ko teewee moo ko mën a nettali. Wolof it day wax ni tungu ne du teew ñu nataal. Moom ma nekkoon ca wanagu Serigne Saliou Mbacké yi moonu mën a wax tey, ndax Sëñ Xaadim moom saa su ne buñ ko gisee day tooyalaat suñu xol, ndax wax dëgg yàlla moonu dañuy wax ay xisa yoo xam ni wax dëgg yàlla dañ koy dégg ci Serigne muy neex lool, muy loo xamante ni da koo dundandoog Serigne Saliou, ndax mënees naa wax ni café gi Serigne Saliou doon xewloo sax moom mii moo ko daan tàngal. Kon kii tey ci moom la gën a mën a yell mu wax ci Serigne Saliou Mbacké. Sëñ Xaadim, ñi ngi lay siyaare, di la bàyyi nga nuyu mbokk internet yi nga xamante ne ñi ngi lay suivre, di la siyaare, di la joxaat sa wàccuwaay cuun.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatuhu. Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaamu ala al mursalina wa ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salama tasliman. Mi ngi waxati sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér. Sëriñ Seex moom sëriñ Saliou, yàlla na fi yàgg. Sëriñ Sall ndigal cuun, yàlla na fi yàgg te wér. Ah, moom day guddi gi de nga ma laaj, maa ngi lay di nuyu, di nuyu waa Feeling Dakar. Waaw, télé bi nga xamante ni ah min nañ ko te it kilifa gi xam naa ko, maa ngi koy nuyu, maa ngi jaare ñëpp. Waaw, di wax ne rek ah guddi gi de mooy guddi gi gën ci ñun, ñun jullit yi. Lépp la ab jullit di am di ko sagoo baa mu am ko ci àdduna, bis bi tax, ndax ki gën ñëpp bis bii mooy bisam. Ñun nag Sëriñ Saliou ñu yar, comme ni ñu ko waxee, ba ñuy tut tànk lañu suñu waajur jox sëñ Saliou, ñu jaar ci daara xel kom jaar njurul, ñu tërbee ñu tasfee ñu tërxee ñu. Ah, suñu borom dogal sëriñ Saliou yar ñu, def ci ñun loolu ñuy def ci ñun, ba keroog suñu waajur wi tedd wi di làqu te jugu fi. Ndax ku ñëw fii ci gàmmu gi tey gis gàmmu gi, da nga war a xam ni ah sëñ Béthio moom jugu fi. Gàmmu gi sosoon nag mooy sëriñ Saliou moo ko joxoon ndigal fii di Touba Njurul, jox ko ndigal ni ko damaa bëgg kat nga gàmmu, nga sos gàmmu foofu, sos gàmmu Touba Njurul, jël warga, suukar ak café yàpp ci oto bi, mbooloo mu bari ay dongo tërbiyee ñu ñëw di jàng si waa Ndoka ak Njàppandal ak Lagan, ñooñu daan ñëw di jàng fii. Boobu yàgg na. Kon lii ndigal lu ko Sëriñ Saliou jox la mu sosoon gàmmu gi, te ba tey it mi ngi ci ndigal li. Ndax damay faral di wax rek naan àdduna day dox. Bu njëkk ba saxaar ci ay matt amoon, ngay upp saxaar gi daw, waaye léegi kay defar saxaar ga muy daw ma nga tëdd nelaw, te teewul saxaar gaa ngi daw. Sëñ Béthio ma nga fa mu tëdd ci zaahir, waaye jugu fi.
Te mbir ma ngi dox.
Te mbir mi ngi dox. Mooy lii xew tubaab yi fi tubaab mbiri àdduna li ci Sëriñ Saliou wax, nee na doomu mbirum doomu aadama lu tuuti la ci mbirum suñu borom. Mbirum doomu aadama lu tuuti la ci mbirum suñu borom. Guddi gi nag ki ñu koy màggal ah mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ko sëñ mag bi tëggalee ci jës bu melokaanam ya, nee nañ taaram ba buy ree day mel ne melax, bëñ bi daa mel ne melax, Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Moom yonent bi.
Nee nañ xar kanam moom daa ron, ñuulul, xeesut, yéen yee daa sëq, macha Allah. Buy ñaq day mel ni pare jamaa mooy wàññ, mooy wadd ci dënd bi, pare jamaa ñool Màkka. Ku mu taxawal moo lu sut, ku mu taxawal moo lu sut. Moo tax ñu ko daan woy ñool Màkka. Buy wax xetu gémmi ngi comme misk ak Guerlain. Kenn la moom yonent bi. Kooku guddi googu la ñuy màggal tey. Te ñun ni ko Sëriñ Tuubaa tëggalee ci gis bu wax nu ko, xamal nu mooy kan Sëñ Tuubaa, sëñ mag bind ko wax mandargam ya. Loolu ku jaxasoo ak moom doo ko xam. Lépp nag génnul Sëñ Tuubaa. Mi daal di wàq laamee ni man sax saxal yama kama saasan seytaan ne wal jox la war xamaa maa laaw anal xaa bayit ba dem. Nee na sama daaj ak sama xalima ji du ma ci tagg ku du Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waaw, seytaane ak i waa këram mënuñoo fexe ba faq faq ma ba du ma tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kooko bëgg yonent bi, kooko sopp na bi, kooko wéetal na bi 7 at, 7 weer, 7 fan, te fañ ànde kenn xamu ko. Waaw, waxtaane Sëñ Tuubaa nag mooy waxtaane ko, ndax dërëb bi génnu gaal gi. Sëñ bi ni ñuy nettali ni Sëñ Saliou ca Mayombe, Sëñ Tuubaa ca Mayombe benn la. Waaw, Sëñ Saliou ca Mayombe moo demoon.
moo demoon Mayombe,
Toog na bis di bind ba mu yàgg, daa gi jeex, daagu xonq gi nga xamante ne moom lay taggee Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mu ne gees xool, daaga jeex, ndax daaga Maam Cerno ndaamal daara ko daan moo ko daan yónnee borom daaru, wala jël daaja di ko yëpp ci bato muy ñëw. Maam Cerno daaja nag toog as diir, daaja jeex. Loolu moom Sëñ Saaliw moo ko nettali, ndax dama amoon tawféex su ma tàngalee café, mënuma café gi de bu neexee naa la nettali xisa, waaye bu naqaree nag du ma la wax dara. May fexe di góorgóorlu café gi di neex.
Te saa su ne
Saa su ne bu toogee man bu café gi neexee mu daal di yebbee ko, waaw, daal di bëgg, daa damay wax dara ci Sëñ Tuubaa, histoire, wax ma benn xisa. Fi mu ne li ma xam ci xisa du ma ne ñëpp xam nañ ko de, li ma xam ci xisa bari na. Waaw, la mu waxoon ni jox la ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Sëñ Tuubaa defoon ca mag ña, moo féddale ci ñun ñii. Kee toog sama xarit la, Sëriñ Saliou Diagne la tudd, ñoo bokk noonu benn daara, benn lal ñoo ko daan fanaan, tërbiyandoo ca xel kom mu metti lool jamono yooyu. Ku Sëriñ Saliou fonkoon la, ndax moom ni mu demee woon daara ja la daa bàyyi njabootam gépp dem fépp, bàyyam di ab sandarma, sandarma bu naqari woon deret jamono yooyu, mu fippu bokk ci gone yi njëkk ànd ak seex bi, mu ne dee dem daara ja, ñu wax mu ne dee dem. Moo doon sëñ bi fonkoon ko, am lu mu ko doon jàppee, am lu mu ko doon xoolee. Waaw, ba tey génnuma guddi gi, lépp ci guddi gi la. Waaw, ak cant la. Waaw, sëñ bi ne ma bi mu bindee ba daaji jeex, xool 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 gisul daaji, mu ne waaw xanaa sama deret ji maa ko moom. Daal ne cap daaji, jam deret ji, deret ji daal di sotteeku, mu def ko fenn ba mu xaw mat, mu ci capp di ko tagge, di ko bind mbindum Rasulullaay, di ko mottali ko.
Kooku de ku mu ne moo la gën a bëgg Rasulullaay.
Ku mu ne moo la gën a bëgg Rasulullaay, moom moo la ko gën a bëgg moom. Donc kenn ku xëccoog moom. Loolee la ñuy sant tey muy ak cant, ndax nee nañ guddi gii képp ku ci màggal nga joxe ci suukar baa meew baa warga baa ndawal baa salaat ala nabi, nee na mel ni yow ku xare Badar yëpp, xare ay unay nekk, xare yi yërënte bi mës a xare yëpp, yow xare nga ko yow. Uhud lépp. Waaw, ñun fu ñu jëm?
Maanaam doole guddi gi yegg na foofu.
Guddi gi àgg na foofu, te suñu sang ba Sëñ Béthio moo ñu ko jàngal. Ndax Sëñ Saali moo ne ko baa xam ngeen ne xeeti jaamu Yàlla yëpp ak cant ci féete kaw. Mu ne ko ah Mbàkke, mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko ak cant day jaamu Yàlla gu suñu borom nangu, daa bokk ci jaamu Yàlla yi mu nangu. Kon nekkete am na jaamu Yàlla ñuy nangu ak ñu nanguwul. Wax dëgg-dëgg la laaj. Loolee ñun lañ def suñu diine, ndax Sëriñ Saliou mii Sëriñ Touba moo ñu ko sax.
Ni ko defal sa diine muy ak cat. Te Yàlla li mu ci Alxuraan, ku sant ma dolli la, la in sakartum la zidanakum, imiloo ala daawuda shukran. Digaloon nañ ko yonent yëpp, dégg nga? Sëñ Saliou dana seex bi suñ borom de daa mel ne koo digaloon yonent yëpp, bàyyil kenn nag deke de. Kon ba ne ko cant gi day jaamu Yàlla guñ nangu, kon lii lu ñu nangu la.
Waaw, mais sëñ Xaadim, ñuy njabootu Serigne Saliou Mbacké, te Serigne Saliou Mbacké ku nekk xam na ni mu demee ak Serigne Touba, wala ku nekk sax laay wax, waaye ñun dey Serigne Touba defal nañu tawféex ba xamal nañu ni mooy Serigne Saliou Mbacké. Te Serigne Touba moom wuute wuñ ko kii ñuy màggal guddi gi tey. Ñu bëggoon rek, ndax boo déggee man sama xam-xam bu gàtt, ñaari yoon laa dégg Serigne Touba wax ko inni lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatoo xaraadu inni Ahmadu ak li yeen xaadu jour wal masaaliw bi tey wal gis wa inni saaliw. Te inni ku ne xam ne c'est le verbe être conjugué au présent de l'indicatif. Waaw, à la première personne du singulier mooy je suis. Kon Serigne Touba bu waxee ni mooy Ahmad, waxaat ni mooy Serigne Saliou, mënees naa jàngee ni kon Serigne Saliou mooy Ahmad. Nu bëggoon a xam rek Serigne Saliou moomee nu mu demee gàmmu ak nu mu daan dundee gàmmu ak yéen ñi nekkoon ci keppaaram ak wanagam.
Laaj nga laaj bu xóot boo xamante ni duuru loo xamante ni warees na ko mën a toj ci mbooloo, ndax am na ñoo xamante ni amuñu dégg-dégg, fa ñuy waxee dégguñu ko, waaye fu ñu teg Yàlla, fu ñu teg Rasul lay sëñ Tuubaa tax, fu ñu teg Yàlla Rasul lay tax, bokkaale wuñu. Ndax Yàlla bu dee bokkaale sax, Yàllaa ne ci Alxuraan nii boo leen jullee ba noppi ngeen ñaan ma, da ngeen ci teg ni lu ñu Yàlla ak yonent bi jox doy nañu. Xanaa kon foofu Yàlla laa joxe, yonent bi joxe, dégg lu ñu Yàlla jox nee na boo leen ñaanee ni lu ñu Yàlla ak yonent bi jox doy nañu, naa leen dolli, dégg. Kon foofu day mel ni Yàlla laa joxe, Rasul lay joxe.
Serigne Saliou ak gàmmu, Serigne Saliou ak gàmmu, nu mu daan màggalee bis bi, yéen ñi nekkoon ci keppaaram?
Ni mu ko daan màggalee mooy berne, jàngu Alxuraan, jàngub xasida, fonk ko lool nag. Bañ na ba garab yi ci këram gi da daan woo waa Hizbut Tarqiyyah ñu décorer ko ay guirlande ak ay jeux de lumière, ndax nee na bis bi daa war a taaru. Xuy xuy la ko tudde woon, xuy xuy. Nii sala damaa bëgg ñu wool ma sala sëñ Aatu Jaañ, dem si Yàlla Aatu Jaañ, Yàlla ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Dañuy wax nii rek waaye ma nga àjjana, ndax am na ngërëmal Yàlla. Waaw, Aatu Jaañ jàmbaaram nga ndeysaan, jël xëy ga def ko lépp ay guirlande, ay jeux de lumière, miir kër sëñ Saliou gi foo ko fekk ñu décoré ko ak ay guirlande. Ndax nee na jamonoy sëñ mag bi maam Cheikh Rama Fall Babal Mouridina moo daan décoré kër sëñ Touba gi. Sëñ Saliou ma ko wax, nee na maam Cheikh day mu daan jot mooy def ay xuy-xuy ci kër sëñ mag bi, jël ay bouquet villiers, fleur yu bouquet villiers, rabb ko rabb bu rafet, sàkket ko, wërle ko kër gi. Nee na boo tollee ay kilomètres ci kër gi, kër gi day mel ni day tàkk. Seera Fall mu ni sala ci loolee laa barkeelu sama baay Seera Fall googee wax ni sala nañ ma ko defal. Lii sëñ Saliou ma ko wax, lu mu fonkoon la. Guddi gi daana toog di déglu xasida ba bët set. Daan nañ jàng kuréel bi, ñii ñoo daan jàng kuréel ñoom Abu Jaxate bi ak sëñ Sall Jaañ. Bu ñu daan jàng guddi gi, sëñ bi daawul nelaw, daawul for bët, danañ jekki-jekki ndeysaan ak ni mu bëggee am njàng, dañuy jàng ba mu jug taxaw boot ñaari loxo yi di méng. Moom sëñ Saliou di joxe warga, di joxe suukar, di joxe meew, tàngal mburaakeem yu neex ya, tàngalam nga xamante ni tey bu fi ñi ñëpp toogoon, sëñ Saliou bu jëlee ñetti mbuus, bu xoolee nit ñi danaa nit ñi rek, day xool nit ñi rek ni joxal kenn ku ne ñaar, boo joxee kenn ku ne ñaar, lépp léppay mat.
Ñu mënees koo jàngee ci guddi gi tey, ndax bu fekkoon mbiram day taxaw kon demee na neneen. Naka ngeen dundee gàmmu gi gannaaw sëñ Béthio? Ndax xam nañ ni teewe na ko, waaye saa yi xam nañ ni nekkatu fi. Naka ngeen koy dundee sans sëñ Béthio?
Waaw, loolu dama lay tontu ci laaj bi njëkk bi nga wax, ndax moom mbirum sëñ Touba daal lëkkaloog mbiram sëñ Abdou Lahat. Da koo fekke baleel sëñ Abdou Lahat ni ko Cheikh Béthio, mu ne ko Mbàkke, mu ko dem naa ba xol bi sa dem naa ba xam ne sa xol bi sëñ Touba rek ci ne. Mu ne ko ah Mbàkke de, kon yaa ngi may xamal ni ma Serigne Saliou rek ne sama dënd bi, ndax ku dul Serigne Saliou ne ko sama xol bi. Mu ne ko waaye yow noppee gu ma ak yow foofu, Yàlla xamal na ma sa cër yi dañ ko moñaale Serigne Touba, Sëriñ Abdou Lahad Mbacké ko ko wax. Sa cër yi nee na dañ ko mooñaale Sëñ Tuubaa. Mu ne ko Béthio, mu ne ko Mbacké, mu ne ko bu yow ma xiyaamee duñ la demal maa ngi ñëw, dañoo toogal xaar ñu, dañuy jàpp sa loxo ba ci kanam Sëñ Tuubaa. Dégg loolu moo tax bi xew-xew bi amee waxee Sëñ Abdou Lahad daal dellu si. Sëñ Abdou Lahad ni cappeet soppali ko nekk Sëñ Muntaxa ni ko cappeet jox ci sama yóbbu Sëñ Tuubaa.
Te nduroo doxin.
Te nduroo doxin.
Ñoom ñaar.
Dégg nga film bi ngeen di arrière lem nga waxoon ñu ko bu yomal xee bu boobaa duñ la mukk demal ñaa ñoo ngi ñëw, duñ la xaar ñu nekk ñu dañaan nikk sa loxo ba ci kanam Sëñ Tuubaa. Keroog bi xew-xew bi amee Sëñ Abdou Lahad soppi moo wàcc ci kaw jamono dugg ci Sëñ Muntaxa jàpp loxo yóbbu ko Sëñ Saaliw mu àgg Sëñ Tuubaa.
C'est la doublure de Sëñ Abdou Lahad.
Voilà, ci borom xam-xam, xam nga xam-xam nag nit day teelu li loolu ñuy wax ilmun mooy xam-xam, maasaamin mooy ànd gug dégg. Waaw, maasaamin mooy ànd gug dégg. Xam-xam daal laajug dégg. Waaye lii ku ñëw fii gis lii xew xam ne Sëñ Béthio mbiram Sëñ Tuubaa la. Bu loolu mbiram Sëñ Tuubaa kon yàgg ko fay dafa yàgg day fay, ndax Sëñ Tuubaa ki la kenn mënta làqoo, kenn mënu koo ndaxit moom bi bët bi di dem foo xamante ne nit mënu koo gis. Sëñ Saliou ma ko wax, nee na Sëñ Tuubaa bët bi daa dem foo day àgg foo xamante ne doomu aadama mënu koo gis, day percé, day dem ba continent continent. Sëñ Tuubaa ay bëtam. Ndax Sëñ Saliou toog fii di xool koy lab ca géej gi, dégg nga fi ma waxee mooy Sëñ Tuubaa de. Toog na fii ci xay nit di lab fee ci géej ga mu ne bëxeet bot ñaari loxo dugg ci néegam, génn génn salaw yëre yi tooy xep.
Kon daal Sëñ Xaadim
Foo demoon mu ne sama benn taalibe doon lab ci océan Atlantique.
Moom Sëñ Saliou.
Moom Sëñ Saliou li mu def faaw ñu wax ko nag, faaw ñu wax kuy Sëriñ Saliou. Dafa def ay kéemaan yoo xamante ni faaw ñu léeg ñu koy waxtaanee.
Waaw, kéemaan yooyu nag lañ bëgg nga may ñu ci.
Waaw, lii bokk na ci kéemaan yi. Kéemaan yi tamit bokk na ci bi muy làqu nii, làqum gi mook Sëñ Abdou Lahad Jaxate i laajte laajte ak gone ni ana diw. Sëñ Abdou Lahad Jaxate ko diw de ah ma nga Gàmbi, dégg nga mu ne ah salaaw mel ni ko naqarlu. Sëñ Abdou Lahad Jaxate ne ko ah moom de ma nga Gàmbi ca fajar ga ca la def yi fi nit. 6 mois après Abdou Lahad Jaxate ni man day damaa bëgg a dem seeti gone googu Sëñ Saaliw mujj laajte, xaama dem Gàmbi seeti. Dem Gàmbi laajte ba dem ba gis kër xale bi, dem ci góor gi ni ko ah man day damaa ñëw laajte diw. Waaw, mu ne sama doom la de. Mu ne ko waaw moom day bi sëñ bi def loolu ñuy wax muy làqu da ko doon laajte. Papa ji ne ko ah waxtu la ko laajte? Mu ne ko booru minuit. Mu ne ko minuit rek moom jógee na néegam daw, tijji néegam daw ñëw fii ne ma Sëñ Saliou ngi ci néeg bi. Barke Sëñ Tuubaa jooy ne ko Sëñ Saliou mi ngi ci néeg bi, du ma fanaan ci néeg bi. Kon ma nga fa mu nekkoon waaye dem na Gàmbi seeti xale ba ñëwaat. Loolu ku dul Sëriñ Tuubaa mënu ko. Waaw, yaa ngi dégg Sëriñ Saliou faj na selmaxa soxna suñuy wax Maam Jaara Buso médecine naar libaane la, waaye boobu bu ko defoon jambet jambet nit ñi dañuy dof. Waaw, day làqatu ndaw si ñëw ñii daa selmaxa faj nañ ko ba sonn, tubaab yi ne mëntu la gis. Mu ñëw ma ne ko Mbàkke moom day yow képp la yaakaar. Keroog sëñ bi daa daanu jël yërmandem jë ma ne ah kii day raw na Sëñ Saliou. Ñu wax ko yitte mu daanu jël kaala gi taf ci bët yi xool asamaan wax ak malaaka yi ah non non kii bu gisul man ma xam ne kenn du gis. Mu ñaanal ko soxna si daal dem Ndakaaru une semaine lañ ci teg benn bët bi di tël. Ñu woo ma téléphone, yaay ji woo ma ne ma ah benn bët bi gis na de. Ma ne ko nel pat ndax cat dafa gaaw, noppi leen, nee leen kiit yéen bu leen wax, waaw noppi leen ndax waaw nit ñi bu ñu xamee foo jëm doo dem. Ñu toogaat ñetti fan benn bët bi ne tël. Ndaw si ne moom du tëll ci lal da gis Sëñ Saaliw. Keroog bi muy siyaare Sëñ Saaliw ñu ngi ko fekk ca njowaanam ga bàq tooyoon daayira yi di ko siyaare, Sëñ Saaliw toog ci njowaan gi.
Bi keroog daa def mooy lépp nekk de. Sëñ bi dama, sëñ bi keroog daa yees peq, sol yëre yu weex tal, maanaam mel melokaan woo xamante ni du melokaanu nit. Bi daayira yi toogee, sëñ Saliou génn, ba mu ne bëxeet génn, ndaw si bi mu ko gisee daa yuuxu, daa daanu jël moom, ndax nee na ku mu gis du nit. Sëñ bi duggaat ci biir, ndax yuux yi mu yuuxu xamul lan la. Sëñ bi duggaat ci biir néeg bi, ma daal daw dem. Mu ne ma kaay, waaye ma daal di ñëw, ma toogal, ma daal toog. Ah, lu xew noonu? Ma ne ko mooy soxna soosu te silmaxoon da ñëwoon fi fa nga faj ko Mbàkke. Mu daal di ree ce suñu borom yàlla lépp yàlla la de, salaaw de di ko de, salaaw yàlla la de. Mu ne salaaw la maa ñaan rek, waaye ci ñaan la rek laa ñaan de. Daa jubóog yàlla, waaye yàlla la, lu mu ñaan yàlla dogal, jeex na.
Kooku mooy sëñ Xaadim Cuun mu sëñ Béthio. Mais sëñ Xaadim, dafa am benn xista mu la mës a dégg nga nettali ko. Boobu moom maa la ko ñaan en exclusivité, Sénégal déglu ko. Muy keroog ba la Serigne Saliou di séddaleloo café ga ci barabam bi fii mu nekk tey. Waaw, loolu moom mënut a ñàkk nga may ñu ci.
Waaw, loolu day, loolu nag c'est des secrets d'état la ñuy wax, secret d'état. Waaw, secret dafa am. Loolu maanaam fi may waxee ni rek, borom baatin wàlliw day dem ba day àgg foofu foo xamante ni maanaam day romb doomu aadama, ndax moom du nit. Damaa amoon taw féexu foofee ñu ko denc barabam ba, barabam bu tedd boobee. Àjjuma ko jot danaa ma tàngalal kafe ko yóbbu ko fa nga saraxe ko, te man xaw moon ne foofu lañ koy denc. Su ma ñëwee ba sax seetlu naa ne foofu daraan taa, foofu ndox la daan am, ndax peggu jumaa ji suuf la woon. Par vendredi maire yi nga xamante ni ñoo màggetoon te fekkoon jamono suñ mag bi ñoo ko daan lay. Loolu nekkoon taarix Tuubaa, maire yaa ko daan lay. Léegi foofu noonu daan taa mooy nekkoon barabu sëñ bi. Danaa ma demal ba ci foofu, boo demee ba ci foofu di taa, ma ne ko waaw, fi jàkkaarloog daaree kaamil, ma ne ko waaw, mënu nga féete ko sax ndeyjoor tuuti nga teg kafe gi foofu. Ma ne ko benn bis, ma ne ko foofu de moom day taa, mu ne waaye nga wetu rek, wetul nga teg ko foofu. Ma teg kafe gi, ah, di xel li na ma ko daan defee ba kafe gi jeex des tuuti, nit ñi nag sàmm nag boo lañ bari lool. Ma ne mais lii mënta nekk, ñii ñëpp mënuñoo naan ci kafe gi, xaaral ma def ko ay par, waaw, ay kii rek, kenn ko ne bar gut gut rek, gaa yi mën a waaw taxamtiku barkeelu. Fu may defee ni ba mu yàgg, billaahi barki Sëriñ Saliou ak guddi gi ci biir nit ñi, ma dégg baatu Sëriñ Saliou ci biir nit ñi, mu ne ma Xaadim Cuun, ma ne tekk, ma ne ah, ma ne waa non, man loolu baatu sëñ bi xanaa. Ma déglu ma, déglu ma, may wax ak yow, man la sëñ Saliou. Ma xam ne nag ah, ndax baat boobu dama ko wute, ndax maay fanaan moom di ko déglu. Ma ne tekk, mu ne ma kaasi murit day fees, xel mu fees, bu jeexee nga yabale ko fa. Ma xelli ba kaas yi jeex takk. Affaire bi nag traumatisme am lu ma def. Waaw, ndax loolu la fa yéeme. Ma jël satala gi, ŋàbb satala gi, dem tijji mbaaru tàng la gay café ba, mooy buntu bu xonq ba, buntu Moussa Sarr ba, dugg sama buntu ba, jaaree ca ginnaaw giri ba, wiiri ñëw fekk mu toog ci ngaw ñëwaan ci frenkulaay, yor kurusam bu tedd ga. Sëñ Saliou ni mu daan frenkulaay, bu naan toogee ci kaw njowaan, moom képp moo ko mënoon. Du nit njowaan ci mag mu toll noonu day jël ñaari tànk yi teg fi benn, teg fi benn bi, loolu du joow, yor kurus gi, loolu gone gu ko def daanu.
Man de su ma ko defoon ci suuf laa jëm.
Waaw, da ngay daanu. Moom képp ko mënoon. Man di tëll gis ko, mënu ma nii, ma daal di ñëw, mënu ma nii, daal di jël kurus gi. Kurus gi la woon. Werd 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 ba mu yàgg, daal di may ñaan, daal di ñaan ne ma sànq li ma la waxoon dégg ko, dégg li ma la waxoon dégg ko ci barab ba, dégg ko foofee. Ma ne ko waaw, dégg naa ko, ba ma waxee laa ko dégg Mbàkke. Mun waa góore waaye xanaa beneen yoon de ko defee noonu de. Mais est-ce que xaa dégg nga loolu? Loolu dafa yéeme. Ke man la sëñ Saliou moo dul nit. Xam nga nit mën naa ne ci biir nit yor ma melekaanu nit di dox, fekk du nit nag sax dañuy wax dëgg. Waaw, nit yàlla may na ko lu mu maylu nit ji. Waaw, sëñ Tuubaa ko wax, Bañee ko say doom ba xam ñoom daa mel duñ ay nit de, nee nañ muy ay nit lañu, waaye def naa ci loo xamante ni ci ñoom nekku ci nit. Da ko bind, waaw, da ko bind, waaw. Loolu nag mooy dox. Amoon naa tawfeex it sëñ Mutala mu sëñ Saaliw, sëñ Mutala bu mag mi, ndab li nga xamante ni moom la ko sëñ Seex Saaliw doon jox, maa ko daan yenn bis bu set di ko yóbbul sëñ Mutala Mbàkke men. Saa yi ma yóbboo wàcce ci kanamu sëñ Mutala, mu daal tëdd soonu, ma daal di yenn wàcc, mu ne ma ah boo demee sàllaaw ne ko Yàlla gis na ko, Rasulullah gis na ko, sëñ Tuubaa gis na ko, sàllaaw, waaw, sàllaaw, waaw. Ma daal koy jox. Léeg-léeg bunt bi bari nit, gars yi téemi ci bunt bi xat lool, waaw, ma dóorante xeex ba dugg ci bunt bi, wàcce bool bi, waaw, sàllaaw, waaw, nit fulla rek, waaw, li nga def lu baax la, sàllaaw, waaw, góor waay, waaw, xeex ci bunt ba dugal ko, dugal bool bi, ndax sëñ Saaliw ma joxoon ndigal ne ma del dugal bool bi bu fi nekkee, ma dem fa bunt yi xat, gars yi dama téye ci bunt bi, ma ne xaaral, ma daal di xeex, waaw, dugg dugal bool bi, waaw.
Kooku mooy Serigne Khadim Thioune mu sëñ Béthio. Dégg ngeen lu yees peq ci Serigne Saliou Mbacké, dégg ngeen Serigne Saliou ak guddi gàmm, waaye dégg ngeen diggante sëñ Saliou ak sëñ Béthio. Ñu bàyyi ko rek mu tàggoo, guddi gi day wéy, ndax ñi ngi fii ci Touba Njurul encore une fois di màggal guddi gi nga xam ne wax naa ni ku màggale fii gàmm da nga ci jëlee ñaar, da nga ci jëlee yoolu gàmm, waaye da nga ci jëlee ngërëmal Serigne Touba, ndax ndigalu Serigne Touba la ngir ñu gàmmoo fii. Kon mënees naa jàpp ni fay du ma ne ñoo raw gàmmu ñëpp de, waaye day gëm naa ni gàmmu lu tegee ci ndigal moom gàmmu mënees koo féete kaw. Kon encore une fois Sëñ Xaadim, ñu ngi lay siyaarewaat, di la ndokkeel, di la ñaanal sëriñ bi yàggal la fi, sëriñ bi dëgëral la, sëriñ bi wéral la, sëriñ bi yokk xam-xam bi, yokk tawféex bi, di la bàyyi nga tàggoo ak mbokk internet yu Sénégal 7 ak Rewmi Info ak Feeling Dakar.
Waaw, li may wax rek mooy maa ngi sant bu wér, di sant mbooloo mi, taalibe yi, mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ak it di sant dëkkandoo yi. Waaw, dëkkandoo yi ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen sant ci, waaw, ndax lii kat yombut. Waaw, waaye nag lii kat ñëpp ko bokk, day lu baax rek. Ñu ngi nuyu dëkkandoo yi, di nuyu ñëpp, di nuyu kilifa diine yi, di ñaan Yàlla suñu borom bàyyi leen fi. Sëñ Muntaxa Yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, Sëñ Muntaxa yàgg fi, tarixa yëpp, kilifa yëpp yàgg fi te wér, ñëpp yàgg fi te Sénégal am jàmm, jàmm rek. Ñu ñaan jàmm ci réew mi, ñu ñaan xéwal guddi gi, barkeb guddi gi, Yàlla ci ay xéwal yu bari topp ba ñëpp jariñu ci barkeb Sëriñ Saliou.
Waaw, ñu nit ñi ngi ñaan sëriñ bi saxal ñu ci keppaaru sëñ Béthio, ndax dañoo xamul ku dul sëñ Béthio. Fii la ñu màggee, fii la ñu lu ñu xam, fi leen ko xamee. Ba tax na ñi ngi ñaan, dañuy ñaan suñu Xaadim, lenn rek la ñuy ñaan Sëriñ Saliou mu saxal ñu ci keppaaru sëñ Béthio. Ñun mënuñoo dem feneen, xamuñu fu dul fii. Fii la ñu gimmee, fii lañ màggee. Parce que sax dañoo bu ñu demee feneen sax luñ fay wax, luñ fay def, xamuñu fii fu dul fii. Moom daal ñi ngi ñaan sëriñ bi bàyyi leen fi, liggéey bii tegee seen kaw, Yàlla na woyof seen kaw, ngeen ànd koog seen mag ji nga xamante ni wax dëgg Yàlla yéen day ndam rek ngeen di am, ndax Sëriñ Tuubaa ne da ngeen di am ndam, kon da ngeen di am ndam. Waaw, kooku moo nekkoon sëñ Xaadim Cuun mu sëriñ Béthio. Ñu xanaa ñu duggaat ci biir kër gi rek, ànd koog njabootu sëñ Béthio gi, ànd koog mbokk taalibe yi. Waaw, fas yéene daal ànd guddi gi te xam ne jeexagul. Ngeen àndoon rek El Hadj Mbaye mu Cheikh Béthio ak en synchronisation bu Feeling Dakar, en synchronisation avec Sénégal 7 ak Rewmi Info. Ñu ngi leen di jaajëfal.